Ay ca doore ko yokkuteg dundu gi ci Tribune yéene kaay nee nañu kon taxi yi la de. Aha kay, taxi yi la. Nguur gi def nay pexeem ngir jéem a wàññi njëkk, waaye taxi yi ne ko mukk du ci dal. Lii moo tax produit yu ca bari kon mën ta wàññeeku. Askan wi nekkoon sonn nañu ba yegg ci lool sax, dëkkee bàkku naan wàññi nañu njëkk yi, te boo demee sa marché loo yóbbu du doy laa la wax. Ku nu wàllu la nu bëgg fi ñu nekk nii, ñañu war a wàllu kay balaa ñëw crise cardiaque moo di militant yu Pastef yi. Yootu L'évidence yéene kaay nee na coowal nomination yi de, boo si déggul massa di nga ci déggee si repose bi si mujj mooy Awa Bokar Li bu Sénéra. Awa Bokar Li Taal moomee, L'évidence yéene kaay ne kon ça brûle de tous les côtés. Laas yéene kaay ne Pastef kay cin luy baax la, benn ruq seddu laa la wax, en ébullition. Point Actu daal di dikk ni Awa Bokar Li moo yëngal gësam Pastef fii mu nekk nii. Gaañaa ngay xataraayu ci réseaux sociaux yi. Guy Marius Sagna sa la bokk, nee na Diomaye ak Sonko, dama ne jubbanti leen lu nu mel. Awa Bokar Li ma waral coow la ci Vox Populi nee na mbir yi xanaa nekkatul compétence, mbir yi xanaa nekkatul xam-xam, mbir yi xanaa nekkatul personnalité. Dama ne poste biñ ma dénk lii yëpp daje na ci man laa la wax. L'exclusif ne ko militant yi waxuñu lool de, déedéet, carte Pastef la ñu soxla, exiger ak ku porter projet bi, ndax li daloon Samba Ndiaye ba ñii di xëm ñii di ximmi moo dalaat seen kaw ak Awa Bokar Li Tal mii ci CNRA. L'exclusif ne kon gaañi trahison la ñu ko tuddee. Ay haut cadre yu nekk ci Pastef ñu ngay dal ci kaw Ousmane Sonko, Diomaye, ñu nga naan fal ko àndoon ak Macky Sall, bàyyi fi ñii nga xam ne ñoo doon toj ak a taal, ñii nga xam ne ñoo daan xeex ci projet bi. Neexul ba neex, trahison dëgg la. Lii rek nag moo metti militant yi ci réseaux sociaux yi, ñii di bërëngu, ñii di xatraayu, ñii di yuuxu, ñii di gedd. Ousmane Sonko ne leen basta, na doy laa la wax, coow li laa bëgg mu dakk. Yootul Critique yéene kaay, Ousmane Sonko pros nee na leen il faut que les menaces cessent. Yootul Vox Populi teg ca Sonko ngi dëj militant yi seenub ànd, nee na leen si lii quotidien njiitum réew kenn du ko menacé. Xam leen seen bopp te xam seen place, xam leen fi ngeen war a yem. Diomaye tëjuwul si ab néeg tànn ku ko neex wala def lu ko saf, déedéet. Dama ne xanaa erreur bi su amee man si laa bokk, ndax laaj nañ ma sama xalaat ma joxe. Mu sell mi ci Direct News nee na na raayu jub te coow li laa bëgg mu dakk, ndax su dee patriote rek, dama ne Bassirou Diomaye Faye gën gënu koo nekk patriote, moom mi tëdd kaso ndax man. Sonko si lii quotidien ni kon am réew kenn du ko diriger ci réseaux sociaux bi laa la wax, am réew kenn du ko diriger ci sentiment militant yi. Kon dama bëgg na menace yi dakk. Les Échos ni kon Sonko daal application la yor. Ah kay, militant yi ay application lañu, day bës bouton coow li fay, désactivé na coow li nga xam ne waaw coowal activiste yi ak chroniqueur Pastef yi nga xam ne ñoo doon xatraayu di dal ci kaw Diomaye. Surtout ne kay Sonko yóbbu na militant yi pressing, fóot leen ba ñu set mu weer. Gaañu ne cell celluk Ousmane Sonko ci ndamuk Sénégal, waaw celluk premier ministre ci ndamuk Sénégal mii ñu génn ci les pays les moins avancés. Lii rek nag moo jaaxal Yoro Dia, nee na cell gi ay nelaw la wala ak nelaw nelawlu wala ak tayeef. Yootul Tribune yéene kaay, Yoro Dia nee na xanaa yëgulee ne kon Sénégal génn nañu ko ci réew yi gën a dellu ginnaaw, te lii yëpp nag su amee ndamuk président Macky Sall la, ndax moo ko liggéey bàyyi ka fi. Waaye dama ne wax leen ci nag, wax leen ci, ndax wax sa mbaaxu waaye du wàññi sa mbaax dara, te góor du fëkk jëf. Public Quotidien ni kon loolu lay niru nag, loolu lay niru fëkk jëf, ndax nag dafa mel ni coowal nomination yi yëpp nag ay pexe la yu ñu teg rek ngir kon nag askan wi bañ a yëg ne kon président Macky Sall liggéey bi mu fi def moo génne Sénégal ci réew yi gën a dellu ginnaaw. Waaye gars yi yëg nañu ko de, xam nañu ko, ndax nag Ousmane Sonko bu demee bay def live di wax, dama ne lii moo waroon gën a nekk thème balaa la wax. Mbégte la kat Sénégal mu génn ci réew yi gën a dellu ginnaaw moo gën mu jël coowal parti ba jiital ko ci coowum réewum Sénégal. Coowal nomination bi ay pexe la ngir askan wi bañ a yëg ndamu président Macky Sall gi mu fi bàyyi laa la wax. Walf Quotidien ne kon gaa ñi kay coowal nomination gi la ñu jiital teg ko ca kaw appel à candidature bi nga la waay bu ñu ko fënatal nag ay poste yu ñu war a xëccoo, président Bassirou Diomaye Faye moo ko digee. Walf Quotidien ne kon dana doy waar dex waa Pastef yi di xataraay ci ay nomination. Député Amadou Ba ni nag faw militant yi xam ne kon dana ñaaw nag président Diomaye daal di tànn signé tabb nit, militant yi di xataraay ba mu daal di koy effacé, loolu dana yéeme lool nag. Xanaa kay président Diomaye du yegg foofu, ay caaxaan la de, te caaxaan baaxul. Waa Taxawu Sénégal ci Les Échos ni kon caaxaan baaxul, nanu bàyyi manipulation bi. Aïssatou Fall moo jiite jigéen ña ci yéenekaay bi nee na Barthélémy Dias mooy premier lieutenant bu Khalifa. Ah kay tamuy dëgg, waaye yorul poste laalu ci taxaw, te nag nañu bàyyi manipulation bi te xam ne Khalifa Sall du ma sawan ginnaaw Barthélémy Dias. 24 heures ni jour de vérité ci ñi àndoon naax Barthélémy Dias ak waa Sàmm Sa Kàddu, 86 la ñu toll, 80 ñu tegoon leen loxo ca Saint-Louis. Tey ji la ñu leen di létt baa ñu firi leen, ñi war a létt askan wi kay baa firi leen, war ñu defaraat seen toogaay, lu ko may rek ndem si Yàlla la ñuy doon, moo di parti classique yi. L'Enquête yéene kaay ne kon se réajuster rek ou périr. Ah kay, ñoom AFP, PDS, ñoom Parti socialiste faw ñu defaraat seen toogaay, lu ko mooy rek parti démba yaa la ñuy doon. Serigne Mbaye Thiam ci yéene kaay bi ni mukk du jotal, ñun waa Parti socialiste ñoo ngi nekk di tëggaat liggéey yaat ngir parti bi décollé waat, ka liggéey décollé ba ñu takkal ko raaya teranga. Xin yéene kaay nee na moo di njiital Yaay Ja BTP, Fatou Faye lay wuyoo, PDG Yaay Ja BTP, doon ku ñu ràññee ci troisième édition raaya teranga, ndax na mu jàppalee jigéen ñi ak ndaw ñi. Waaw, dafa taxawal Yaay Ja Agro, gunge ci soxna yi nekkoon ci ay jafe-jafe ndax bor yu Bari ci banque yi, mu récupérer leen, teg leen ci yoon, gunge leen ci wàllum financement, ba tey jii ñu mën a demal seen bopp ci wàllum koom. Ndaw ñi nag ñu bëri bëggoon jël gaal gi dem, mu téye leen ci réew mi, gunge leen seeni activité, ba tey jii ñu des ci réew mi di fi liggéey. Tribune yéene kaay ni Fatou Faye, PDG Yaay Dia BTP, PDG Yaay Dia Agro, dama ne moom la ñu dara yàlla de sargal ko ci troisième édition Raaya Teranga. Ndamuk jigéen ñi la de. Tribune yéene kaay ne ndamuk waa Pikine lay. Kaneen ki ñu Tribune yéene kaay di xamal leen moo di Pape Ndongo Dieng. Nee na entrepreneur la de, la muy incarné mooy une figure exemplaire ci wàllum diplomatie africaine moderne. Pape Ndongo Dieng nee na un diplomate intellectuel, entrepreneur déterminé à remettre l'Afrique au centre des enjeux mondiaux. Tribune yéene kaay ne waa ji am na xam-xam de, CVM diis na de, engagement, innovation la boole, boroom xam-xam la. Li ñu war a xam kay, Le Point Info nee na moo di liggéeyu waa douane sénégalaise. Ah kay, performance historique la ñu def, xeex wàllum criminalité transnationale. Dama ne 2024 gi ndam li la ñu andil, te boo koy xayma nee nañu 1613 milliards ci liquidation douanière la ñu def. Te ndam li yëm nag soo amee, nañu ko gërëmee colonel Mbaye Ndiaye, nañu ko wax jara boote. Kon mu ngoog dig da seeni ka jàngi jëf.